Mbokk internet yi safo di seetaan seen chaîne bi di Al Amine TV, chaîne bi ñu wóolu. Tey dañoo def déplacement, ñu ñëw fi nga xamante ni mooy poste de santé bu Mbao. Ñu fekk fii suñu benn bàjjen Tata Coumba Seck nekk relais fii. Su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu. Maman Coumba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ni ñoo ñuy suivre, di leen nuyu yéen tamit bu baax a baax, leen wax ne man la Yaay Kumba Seck, relais communautaire fii ci poste de santé bu Mbao. Waaw, merci beaucoup. Moo pour tontu question boobu, xam nga Covid bi moom nekk na loo xamante ne nii vraiment ñëpp la jaaxal. Loolu mooy tax acteurs communautaires yi nekk ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo ci gën a taxaw, ñoo ci gën a sonn pour jàppale personnel sanitaire bi, jàppale techniciens yi, mais aussi jàppale population bi pour que kenn ku nekk nga mën a jël sa ay matukaay. Parce que nit dina def loo xamante ne nii peut-être moom dafa xamul rek, mais boo demee waxtaan ak moom, wax ko inconvénients yi ci am, wax ko avantage yi, wax ko tamit lépp li nga xamante ne nii loolu la ci war a xam, peut-être que dina jël ay matukaayam. Mais liñ ci gën a def daal mooy di sensibiliser nit ñi, leen wax pour que ñu respecter mesures barrières yi, di takk masque yi, di def distanciation sociale bi, mais aussi di fu ñu toll di raxasu, parce que raxasu bi moom dañ ko war a di def toujours, comme xam nañ ne feebar bi mi ngi fi te jógee ko fi. Vraiment si loolu lañ nekk di sensibiliser nit ñi, di leen jàppale pour que vraiment ñu fexe ba moytu feebaru Covid.
Waaw, comme yéen ci cadre sensibilisation ba léegi rek, mais gis nañ ne nit ñi vraiment comme ni ñu war a taxawu dëgg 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 pour respecter mesures de barrière yi, metti na, jafe na trop. Day dem ba li nga xam ne mooy force de l'ordre yi sax ñuy obligé di leen exiger pour ñuy takk li nga xam ne mooy masque. Donc nit ñi ñàkk a gëm bi ñu ñàkk a gëm sensibilisation bi.
Waaw, mën na andi handicap, parce que nit tamit, nit ku nekk ak ngëm-ngëmam. Covid feebar bu bees la boo xamante ne dafa ñëw fekk fi yeneen feebar yu bari yoo xamante ne nii sonnoon nañ ci taxawu ci askan wi, mais ci dynamique gu sensibiliser ak jàppale askan woowu la ñu jëlaat tamit ci Covid bi. Covid bi dafa am benn particularité, parce que déjà dafa nekk feebar bu bees bu ñëw, mais mu ñëw tamit ñëpp impliqué ci. En premier lieu état du Sénégal, ah techniciens yi au plus haut niveau, ñoom ñëpp ñu nekk ci, population yi ñëpp nekk ci di vraiment di yëngatu ci feebar bi. Mais nag xam nañ ne feebar bi dëgg la mi ngi fi, ñun moom xam nañ ne mu ngi fi, nous sommes conscients. Mais nit ki ak gëm-gëmam. Am na ñoo xam ne ba léegi nii ak effort yi ñu siy def yëpp, ñoom gëmuñu ne feebar bi am na. Xam nga kooku pour sensibiliser que da ngay sonn. Mais du tee tamit du ñu tàyyi benn yoon, du ñu sonn benn yoon ci sensibiliser. Du ñu sonn ci wax, bien que médias yi ñu ngi wax, télé yi ñu ngi wax, rajo yi ñëpp ñu ngi wax. Mais ñun moom en tant que acteur communautaire du ñu sonn, du ñu tàyyi, parce que ñun dañu moomale suñu bopp sensibiliser askan wi. Parce que ku xamul rek dañ ko war a xamal.
Waa sensibilisation bi, si yan point ngeen ko gën a accès? Soit da ngeen def visite à domicile, wala da ngeen dem ci au niveau des marchés, wala si garage yi, wala yooyu noonu.
Waaw, sensibilisation bi moom lépp la ñuy def, parce que amoon na benn moment boo xam ne VAD sax mënatuñ ko woon def, parce que kenn ku nekk yaa ngi doon moytu. Mais bi mu amee benn wàññeeku bi, doon nañ def ay VAD. Ba te ba léegi ñi ngi def ay VAD, ah ñi ngi dem si nit ñi di wax ak ñoom. Mais ñuy saluer au passage tamit partenariat bi nga xam ne amoon nañ ko ak socio anthropologue yi. Parce que ñooñu tamit vraiment ba ñu ñëwee, fekk nañ tamit ci sensibilisation bi, jàpp si, ànd si ak waa district, ànd si ak techniciens yi, mais ànd si ak population bi. Ñu def ay démonstration de force xamante ne nii vraiment bañ si jógee xam nañ ne vraiment am na loo xamante ne nii yokku na si gëm-gëmu nit ñi, ak si comportement bi tamit am na lu mu si changé lu bëri.
Macha Allah, muy la am solo. Léegi ñu ñëw ci au niveau de poste de santé bu Mbao rek. Gis nañu acteur relais yi, yéen engagement bi nga xam ne mu ak acteurs communautaires yi, mais au niveau de mairie bi, est-ce que am na yenn soutien yoo xam ne ñu ngi leen koy apporter ci wàllu sensibilisation bi?
Wàllu sensibilisation bi, ah man damay wax waaw. Parce que lan moo tax? Parce que peut-être que day nekk Ay action yoo xamante ne ni ay action séparée la. Du ay action yoo xam ne dañuy ñëw àndandoo ko ak ñun. Mais ñoom tamit de leur côté ñi ngi def sensibilisation, parce que ñu ngi jënd gel di maye, ñu ngi dem di def dispositif lavage des mains di ko may population bi. Ñu ngi def seen ay caravane, di jël ay artistes di leen dugal ci oto yi, ñuy wër commune bi di sensibiliser nit ñi. Te maire bi conscient na ne lii moom affaire boppam la. War na kenn ku nekk nga jóg ci taxaw ba nga xamante ne ni nit ñi dinañ jël li nga xam ne mooy mesures yi nga xam ne moom la ñu war a def. Mais nag du ay action yoo xam ne action yu ñu partagé la, yu ñu bokkandoo daal. Ku nekk da ngay def séparément say action, mais action yëpp mi ngi jëm ci sensibiliser population bi, yee leen, jàppale leen ba ñu am les bons comportements, xam nga les bonnes manières, ñu changer de comportement par rapport ak seen comportement yu yàgg yi avant Covid bi ak comportement yi ci Covid bi, ba nga xam ne kenn ku nekk Yàlla dina la si mën a musal ci feebar. Dañuy remonter tuuti ba nga xamante ne nii mooy deuxième phase bi si ba nga xamante ne nii xale yi moom la ñu waroon a def seen examen yi. Bu ñu defee examen yi ci district sanitaire bi, responsable yi ñëpp dañoo waxtaan ak ñoom. Ñu lancé benn slogan. Slogan boo xamante ni day nekk un acteur une école. Acteur communautaire yëpp ñu seddoo école yi nga xam ne ñoo nekk ci périphérique district bi. Fu nekk dina am benn benn acteur wala ñaar sax ñoo xam ne dinañ fa nekk pour assurer xale yi lavage des mains bi, assurer leen seen port de masque, mais tamit assurer leen distanciation bi nga xam ne moom la ñu war a def. Mais day am foo xamante ne nii ñun foofu la ñuy yem. Fi ñuy yem nag foofu la maître yi ak directeur d'école yi di yeggalee. Mi ngi mel ni que rek ñun fi ñuy yem si suñu diggante ak population bi, li ci des personnel sanitaire bi ñoo koy yeggale. Mais depuis ouverture bi am ba léegi tamit dynamique boobu ñi ngi si, bien que du ñëpp nag, parce que nag pour wax la dëgg rek, am na loo xamante ne nii état moo ñu si war a jàppale. Personnel sanitaire, personnel enseignant bi moo si war a jàpp. Parce que déjà signé nañ ay protocole sanitaire yoo xamante ne ni dañ ko war a respecter, te am na ay failles yu bëri yu si am yoo xamante ne nii loolu moom du suñu ressort ñun, mais ñun ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan pour lépp lu ñu si man rek ñu def ko pour protéger xale yi, mais aussi pour protéger école bi. École bi bugguñu, comme ni ko ministre bi waxee, mu nekk milieu boo xam ne day favoriser Covid bi. Bugguñu ko parce que li amoon tamit buggatuñ ko, dañ koy regretter ñun ñëpp te ñaanatuñu Yàlla mu am.
Waa, xam naa boo amoon tey message booy lancé.
Mooy le message fort rek bi nga xam ne moom la ñëpp war di wax: nañu respecter mesures barrières yi. Feebar bi mu ngi ci dëkk bi. Feebar bi moom, képp ku def sa xel ne amul, fekk na yaa ngi ci erreur. Feebar bi mu ngi ci dëkk bi. Liñ ci lépp lu ñu war a jël ci ay matukaay pour aar suñu bopp, aar sama dëkkandoo, aar sama koo xam ne sama jegeñaale, mesure yëpp nañ ko jël. Nañuy raxasu, nañuy takk masque yi, nañuy soriantoo. Amul ngay xaar nit di ñëw di def pression ci yow pour nga aar sa bopp. Man dama yaakaar ni kenn ku nekk yow yaa war a nekk sa soldaaru bopp balaa keneen di ñëw di nekk soldat di taxaw sa kanam di la forcer à ce que ngay takk masque. Ñun daal vraiment message bi ñuy lancer mooy que kenn ku nekk nga dem ak sa xel, nga xam ne lii feebar la, feebar bi mi ngi fi, te kenn ku nekk boo taxawee taxawaay ba nga war a taxaw rek, aar sa bopp, aar ki nga dendeel, Yàlla mën nañoo dimbali ba ñëpp aaru si. Ñaan Yàlla feebar bi ba mu Yàlla ba mu dal kenn, ba nga xam ne dañuy yegg si zéro cas. Mais vraiment fi mu nekk nii moom, ku nekk rek na jël say matukaay.
Merci.
Di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax.